Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Benn waay nee na ma: "Yow yab nga murid yi de, yow moom sa vidéo yëpp ci murid yi nga koy def lu ci ëpp." Ma ne ko: "Non, pourtant damay wax ci tijaan yi, damay wax ci laayeen yi, damay wax ci bépp kuréel boo xamante ni la nga nekk wuute naag la yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale. Waaye nag li tax may gën a insister ci murid yi, dafa am ay mbir yu ko waral. Bokk na ci mooy que ne man ci laa nekkoon, génn ci, kon xam naa leen, xam naa seeni tappale. Ñaareel ba mooy que ne ñoom ñoo gën a rëy làmmiñ di tasaare lu bon ak wax lu bon. Donte tiijaan yi ñoo gën a garaaw murid yi, ndax tiijaan yi lem mooy nekk ci kaw boo xamante ni poson moo nekk ci suuf. Xam nga looloo gën a garaaw, da lay këppatal. Ñoom boo ñëwee dañ naan la ñuy suñu tarixa dañ ko suñu tarixa, ñun suñu tarixa ci salaatul fatiha lañ ko tënk, ci sariya, wala naan la ci laa ilaha illallah, wala naan la ci salaatu ala nabi, wala ci istixfaar, te fekk ne yoo du loolu. Loolu luñ lay naxee la ci kaw, wala ñi xamul ñoom ñoo jàpp loolu, fekk ne gën naa xóot loolu. Ay pas-pasu kéeféer moo ci nekk, ndax nit koo xamante da nga gëm ne salaatul fatiha moo gën alxuraanul karim, bu dee benn yoon sax da lay génne ci lislaam. Waxuma laaj na nga gëm ko lu tolloog 66 000 fois. Loolu nag ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci kaw noonu wala ma riirandoo yi du ñu xam loolu, waaye ñi nga xamante ni ñoo gëm waxu Cheikh dëggantaan dañuy gëm pas-pas boobu, gëm ne salaatul fatiha waxu yàlla la, te fekk na du waxu yàlla. Ndax salaatul fatiha ci jëm boppam, boroom xam-xam yi càmbar nañu baat yi, gis ne jubul mi ngoog. Léegi li tax may wax ci murid yi mooy que ne man ci laa nekkoon, te tamit ñoom dañoo rëy làmmiñ. Gis nga boo xoolee ñoom ñoo dàq propagande, ñoom ñoo dàq propagande. Tarixa murid yàggu fi, tarixa tijaan moo ko fi jiitu. Waaye fii ci Sénégal lan moo tax tarixa murid gën fee yaatu? Wala ñoo xamante ni ñoom seen pënd rek la ñuy dégg, seen coow rek la ñuy dégg, c'est parce que dañoo am ay façon de propagande, mooy di wax lu dul dëgg. Bokk na ci ñime yàlla, bokk na ci di bokkaale yàlla subhaanahu wa taala, ak jël ba ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox ko seen sëriñ, ak sañ-sañ mu jaral leen seen alal, mu jaral leen seen bakkan, lépp gis nga ko. Loolu moom moo tax may gën a insister ci mbir moom. Te des fois nit ñi dañuy jàpp ne lu bari mbooloo rek wala lu xaalis bi di gën a génn rek, comme temps yi ni ñu joxe woon xaalis addiya ay ñaata milliards, dañuy jàpp ne loolu dëgg la. Loolu da leen di tromper, te fekk ne yow dëgg kenn du ko nattee noonu. Dëgg kenn du ko nattee ci mbooloo, kenn du ko nattee ci xaalis ni ngay joxe xaalis. Dëgg kenn du ko nattee ci dëgër fit, ci rëy làmmiñ ak yu demee noonu. Léegi vidéo bi li ko tax a jóg mooy pour leeral benn pas-pas boo xamante ni mi ngi ci tarixa murit, mooy ñu jàpp ne seen sëriñ deewul. Te loolu du taalibe yee ko soo ko de, sëriñ bi ci jëm boppam moom moo ko bind, moom moo ko bind ci téereem bi ñuy wax xaatimatul munaajaati. Léegi ñoom nag dañoo bari ay façon. Am na ci ñoo xamante ne dañoo jàpp ne sëriñ bi moo ko bind, waaye nag dëgg la. Am ñoo xamante ne dañoo jàpp ne du bind sëriñ bi, dañ ko ko inventé, dañ ko ko sosal bokk ci ginnaawam, dañ ko ko askanal te fekk bind ko. Yooyu yëpp dañ ko leeral. Am ñoo xamante ne ñu ne waaw, sëriñ bi moo ko bind, waaye nag lii nii waxin la, déggin la laaj. Loolu tam dinañ ko décortiquer. Xam naa ne vidéo yi nag dina nekk 3 ba 4, Parce que dañuy bëgg mbir mi mu leer nàññ ba nga xamante ni bu ñu fi jógee dootul amati benn lënt. Léegi nañ njëkk a ñëw ci ñi nga xamante ni dañoo wax ne sëriñ bi moo ko bind, waaye déggin la. Léeg-léeg mu am ci ñoo xamante ne xaw nañoo fortaatu tuuti lay wax ci jàng, ñime Yàlla teg ci bëgg jël ay Alxuraan tegtaloo ko. Mooy fa Yàlla di wax naan baada audu billahi min asheytaani rajim, suratu Ali Imran: wala taxsabanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaat bal axyaun inda rabbihim yurzaquun. Ba aaya bi jeex. Yàlla dafay wax foofu noonu ñi nga xamante ne dañoo shahid. Boo déggee shahid mooy ñi nga xamante dañoo dee ci xare, dañoo martyr, français moo koy wax martyr. Yàlla mu ne bul foog ne ñooñu noonu nga xamante dañ leen rey ci yoonu Yàlla, mu ne bul foog ne ñoom am waat dee nañu. Déglu bu baax. Mu ne bal axyaun inda rabbihim yurzaquun. Mu ne ñoom de ñu ngiy dund fa seen boroom, fa seen boroom. Kon nekkul ci ñun, nekkul ci ñun. Te loolu li gën a wér moom mooy que ne li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax mooy seen ruu moom mooy dund fa Yàlla, mais seen jëmm rey nañ leen, ndax Yàlla moo ko leeral. Mu ne wala taxsabanna alladina qutilu, bul jàpp ne ñi nga xamante ne qutilu dañ leen rey. Kon mooy cela veut dire que rey nañ leen fi sabilillahi amwaat. Mu ne bul foog ne dee nañu, waaye ñen lan moo fa deewul, fan la ñuy dundee? Yàlla mu ne bal axyaun inda rabbihim yurzaqun, ñoom ña ngay dund fa seen borom, mu leen di wërsëgal seen ruu. Léegi ñu laaj leen ndax sëriñ bi moom dañ da doon xeex ba ñu rey ko ci yoonu Yàlla wala ñoom seen jëm bopp archive yi ñoom ñooy wax ne sëriñ bi ci jëm boppam ci néegam la génnee àdduna. Kon déjà lii rek moo lay won ne benn lay bi nga xamante ni ñoom loolu lañ njëkk a teg teggeeku na. Te bañ sax ci sëriñ bi ci jëm boppam moom ba muy wax dafa wax ne kullu nafsin zaiqatul mawt bi Yàlla wax ne bakkan bu ñam dund ñam dee boobu noonu nee na boobu du ko dal, te boobu moo ko dal. Laa ilaha illallah. Xam naa fi léegi suba incha Allah ñu ñëw ci beneen partie bi, bi mooy première partie. Barakallahu fikum, jazakumullahu xayran. Mbokk yi, bu leen di fàtte partager, aimer, liker, su ko defee dëgg Yàlla bi leer mi ngoog. Jazakumullahu xayran.